Chauffeur taxi yi, ñoom ñi nga xam ne dañoo décréter grève 2 jours, ñoom nag li ñuy ñaawlu ne ñoom ñaawluñu li nga xam ne moom moo di yango yi, mais particulier ak clando yi nga xam ne ñoom ci rax, ñoom loolu la ñuy ñaawlu ba taxoon ñu yóbbu ko ci yoon te ba léegi yoon attewul. Moo tax tey ñu décréter 2 jours de grève. Ban jàngat nga ciy def?
Voilà, ñoom seen xeex bi en tout cas yàgg na, dañuy dem tribunal, ñu koy renvoyer. Et c'est pas la première fois peut-être ñu renvoyer ko. Boobaak léegi ñoom ñu ngi ñaxtu. Seen xeex bi démb lañ ko commencé, en tout cas mooy takk ay morceaux yu xonk. Démb takk nañ morceaux yu xonk, en tout cas tey lañ ko war a eggalee. Man je pense que ni jamono ji ñu toll, ñoom it nañu bàyyi benn aspect, bàyyi xel benn aspect. Sénégal amul woon BRT. Sénégal amul woon TER. Te bi mu amul woon TER, gis nañu tali bi ni mu doon xatee. Mais le problème en est que bi ñu amee BRT bi, am TER bi, ba léegi nii tali bi day occupé, ba léegi tali bi day xat. Loolu liñ ci bëgg a wax mooy ku ci nekk wërsëg wa nga xam ne moom nga war a daal di am ci tali bi, kenn mënu la koo xañ, te forcément di nga ko am. Ndax déjà yow yaa ngi am loolu yëpp, am BRT, am TER, mais terewul ba léegi nii ni nga ko gisee ci Dakar, noonu la transport bi ñàkk a doy. Mais ñoom bu fekkee dañ leen fee génne, bu fekkee dañ leen fee jëlee, xeex leen ba jëlee leen fi, est-ce que transport du gën a lompoñ? Bu fekkee dañ leen fee jëlee, est-ce que ñoom li ñu doon nangu, ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor taxi, daañu ko nangu? Xam nga loolu tamit question la. Déjà nit koo xamante da ngay toog fi nga toog nga woo ko, da ngay toog fi nga toog nga woo ko à ce que mu mën a ñëw jël si la ba sa buntu kër. Est-ce que ñoom dinañ ko nangu? Est-ce que ñi nga xamante ni ñoo fi nekk peut-être ci ay application yoon bi nga xamante ni moom la ñu jaar, ay procédures yoo xamante ni dafay am solo ba koo ci woo peut-être fi nga toog ngay toog mu fekk la fa. Ñoom bu boobaa bu ñu xeexee ba Est-ce que dinañ fa am?
Moom digital lañ nekk nag.
Est-ce que bu ñu bëggee wala bu ñu defee ñoom li ñu bëgg, Sénégal changement bi ci bëgg, développement bi ñu ci bëgg, est-ce que dinañ ci gaaw a jot? Kon dafa am yenn mbir yoo xamante ni ñoom balaa ñu koy xeex dañ ci war a mën a bàyyi xel bu baax a baax que ni Sénégal dañu bëgg a développer, Sénégal dañu bëgg a avancer, te ñu bàyyi xel ku ci nekk sa wërsëg ngay dàq, mënoo dab lenn lu dul wërsëg boo xam ni kat en tout cas moom ngay am. Kon lépp nañ ko def ci ndànk. Transport bi ñoom ñëpp ñëw nañu de. Ku ci nekk yaa ngi am li nga am, mais terewul dafa manqué ba léegi nii. Kon bu ñu leen fi jëlee, fan la Sénégalais yi jëm? Nañu bàyyi xel benn mbir, ku ci nekk la nga war a am rek, forcément forcément di nga ko am.
Voilà, ku ci nekk rek la nga war a am di ko am, dañuy daal di rek.